Waaw, sëñ Modou, damay gis lu ci bari say ci groupe WhatsApp yeeg yooyu noonu, ay firi gént yoo xam ne yaa ngi koy amal di ko def. Dama bëggoon nga wax ma bu fekkee ne am nañu ko soxla muy ci biir réew mi ak biti réew, ndaka la ñu war a mën a def ba jot ci yow tamit.
Waaw, nit ñi de ñaare dañ koy faral di soxla lu bari, di ñu woo, di ñu firi looy gént. Waaw, loolu moom ba tey dañu koy wéy di ko def. Waaw, waaye dama amoon rek lu ma ci bëgg a waxeen, wax ne képp ku bëgg ku la firil gént, maanaam bu dee Sénégal nga nekk, bul ma WhatsApp, da nga may woo téléphone. Bu dee da ngaa génn bitim réew nag, mën nga maa vocal, te vocal bi mu gàtt. Ba pare itam ñu bañ a guddal vocal bi lool lool lool. Ku ko def daal dinañ la tafsiral sa gént. Waaw, loolu rek lañ ci wax. Képp koo xam daal da nga ko bëgg, bu dee vocal ngay def te mu nekk bitim réew, mën naa gàtt lool. Bu dee nag da ngay, bu dee nga ne Sénégal, da ngay woote téléphone. Ku ko def nañ la firil sa gént ba mu leer nañ bu soobee Yàlla.
Yem ci firi gént kese wala?
Waaw, dañuy firi gént rek en attendant. Waaw, baax na. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg nañ ay wax yoo xam ne xew na, yoo xam ne dal na ci sa kaw, ci ay wax joo xam ne waxoon nga ko ci plateau booba ci Walf. Ginnaaw ba nag indi na ay wax yu bare bare yoo xam ne ay contestation yoo xam ne amaat na fi jëme ci sa jëmm ji. Ndax mën nga ñu leeral li nga xam ne moom moo xewoon, wala bokk wax ji nga xam ne ñi ngi wax ne yow yaa ko wax jëme ko ci ku tedd ki?
Waaw, sëñ Fall, xam nga wolof day wax ne buy taw kenn du fobeere. Maanaam buy taw boo febeeree rek, c'est-à-dire dañuy wax ne li ngay fobeere du sotti. Moo tax jamono bi nga xamee ni Yàlla dogal na loolu am Sénégal, fu nekk ñu may woo, rawatina bokk yi ma bokkal, fu ne woowee nañ ma fa. Ak ñeneen ñi nga xam samay wëllëre lañ, vraiment di ma masaw gi defee. Waaye man masaw gi daf maa xaw a jaaxal, ndax li tax ma jaaxal ma mooy day mel ne yërmande ji jógee ci ñoom jëm si ci man la. Waaye man wax dëgg Yàlla amoon benn sentiment wala benn problème ci mbiri, ndax man mi doon wax, dama bëggoon wax xam naa ko, li ma taxoon di wax xam naa ko. Ñi nga xam ne itam ñoo ko gisee neneen, ñoom itam la ma bëggoon wax ñoom xam nañ ko, la ma doxoon wax it xam nañ ko. Waaye dañoo bëgg ma bëgg. Nit ki nag boo bëggee mu bëgg, luy tax mu empêche, dañoo bëgg ñu ma bëgg, seen bëgg-bëgg wuuteeg sama bëgg-bëgg. Léegi nag man maa ngi xëy di gont ci ñoom lu leen empêche ngir ñu bañ am seen i bëgg-bëgg. Kooku dafa normal lool sax, ñoom itam ñuy góorgóorlu ngir di ma empêche ngir ma bañ am li ma bëgg. Mooy na fi Macky Sall jógee, Ousmane Sonko toog, na fi Macky Sall des, Ousmane Sonko bu mu fi toog. Xam nga ñaari ñun bu ñu wutee rek, démocratiquement da ngay accepter ne kii def loolu normalement jaaru ne mu def ko. Man foofu rek laa ko gisee, moo tax amu ci benn problème. Waaw, amu ci benn problème. Léegi nag mu des Sëñ Tuubaa. Damay faral di wax ne man du ma toog ak kenn wala ñenn wala fenn di leen expliquer sama digg ak moom. Loolu du ma ko def mukk ilaa yawmal xiyaamati. Loolu du ma ko def, parce que man damaa jàpp ne nit ñi ñoom ñoo war a dem di ma leeral di ma seen passeport ci Sëñ Tuubaa. Man loolu mooy li ma gëm man. Dama may leeral nit sama digg ak sama passeport ak Sëñ Tuubaa, déedéet, loolu man du ma sequma ko kenn. Waaw, ndax sama digg ak Sëñ Tuubaa, damaa jàpp ne digg ak kenn ak Sëñ Tuubaa dafa gën dara tax man sama digg ak Sëñ Tuubaa. Damaa gëm ne itam pas-pas ak kenn dafa gën a wér man ci sama passeport ci Sëñ Tuubaa. Loolu sañ naa ko de, sañ naa ko bu baax a baax, ndax man Sëñ Tuubaa lu muy digal am murit, digal na ma ko, def naa ko. Waaw, lii man maa la ko wax, lu mu digal am murit ne del jaar fii, loolu maa ngi ciy xëy di ca gont bis bu set nag. Jàpp ne kenn gën na ma ca nekk, man gëwuma loolu man. Waaw, lam digle mooy na ngeen di jàng alxuraan. Góorgóorlu naa bis bu set, lu ma bon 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 dinaa jàng 20 si alxuraan. Lu ma bon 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 dinaa ko def, te jëmmam a tax ma di ko def de. Jëmmam.
Ndigalam.
Ndigalam dong ko tax ma di ko def. Su ma ko naree faat sax, sama xel demee ci moom, wallahi wa rabbil kaaba, lu ma mën dinaa ko def ngir matale ko. Su ma amee jot na def ko fanweer. Musuma wàcce ab kaamil ñaanal sama bopp. Su ma ko wàccee, du ma ko jox addiya. Pour mu leer, musuma wàcce kaamil alxuraan def ko noonu. Bu dee xasidaam it, gaw ma ne kenn mën na ma ci. Waaw, ku ko weddi nga ñëw di ma cuq ci xasida Sëñ Tuubaa ba xam man ak yow nu ñuy dem, nu muy demee. Waaw, defe naa ma nga ne ci sama sajaada. Man sama su may tukki, sama oto, sama walis, samay jàngukaay, amul benn téere bu ñu nit mën a fekk bu dul alxuraan ak xasida, jeex na. Te moo ne jàng naa ci téere bi lu bare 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 bare. Saa ay téere yëpp sol naa ko ci saako, denc ko, gëj naa ko jàng. Ngir gis naa ne loolu la ma ci soxla woon comme xaaya, wasila la sax du xaaya, la ma ci soxla woon comme wasila am naa ko ci. Léegi nag mu des la naan mooy topp Yàlla ci toppin wi gën. Topp Yàlla toppin wi gën nag mooy gis-gis bi Sëñ Tuubaa am. Man boobu convaincre na ma lool. Yeneen di ci des itam convaincre nañ ma lool. Waaye bii moom mooy bi ma tànn, ndax kenn laa mënu maa dajale fukki ngëm-ngëm, benn pas-pas laa mën a dajale.
Waaw.
Benn pas-pas mooy lu Sëñ Tuubaa di wax naan bi nga xamee ne dem na gànnaar ba yonent sallallahu alayhi wa alihi wa sallam daal di koy feeñu, jox ko wirdul maaxuus bi wasiti rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Bi mu dajeeg benn, bi mu dikkee wax benn naar ne ko dama bëgg nga taarixal ma wird bi. Yaa ngi dégg? Mu ne ajsasa rabbuna lana ahmalana bi wird xayri moridin busra lana. Mu ne Yàlla fondation na sunu téere bi, sunu werd bi, muy sunu tarixa bi, Ci wird bu ñuy wax maaxoos daal na kon ñun mbégte ñeel na noonu ñi nga xam ne ñoo njabootu sëriñ bi. Bokk na ci la Sëriñ Tuubaa wax rek, képp koo xam ne mën nga fekkoon na la nga yor beneen wird, boo ko mënee boole wird yi, fa huwa nuurun ala nuur, leer rek ci kaw leer yi. Koo xam ne nag mënuloo koo dajale na fal yaqtasir bi haasal wird li annahu jamaa kullul wird. Nee na moom ndax dajale na mboolem wird yi ne ci kaw suuf yëpp ba mu des wenn wird yi, xam nga man. Kon man loolu moom du ma seereel kenn sama digg ak Sëñ Tuubaa. Loolu moom du ma xalaatuma ko sax nag. Waaw, téeméeri xalaatu ko, parce que sama digg man li may seere moom laa koy seereel. Te moom wóor na gis nga ba coow li jógee.
Waaw.
Li ma njëkk a def comme jaayante, maa ngi ko fii laa la ko waatale ngir Yàlla gémmi Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Maanaam damaa daal di julli ñaari rakka, daal di ne Sëñ Tuubaa, bu fekkee ne mas naa laa xëyal mel na xëy moo nangu yow. Coow li bu ko bàyyi muy dem fenn. Bu ko ba muy dem fenn, te wóor na ma na ma ko ñaan defee na ko noonu. Waaw, ma ne ko bu dee sama juboo, man Sëñ Tuubaa naa yées ci ñaa yées ci murid yi. Bu dee sama jubu nag, bu ko bul bàyyi mbir yi muy dem fenn. Te wóor na ma ne teenu ko nag, téye gi gën ci téewin. Waaw, kon man di expliquer sama digg Sëñ Tuubaa in mënu ko. Léegi nag man nag damaa bokkul ci nit ñi nga xam ni maanaam yaa dala tabal wala def na dawal, déedéet, bokkuma ci ñooñu. Waaw, loolu maa ngi autorisé nit dem ci kenn koo xam ne rek sama mbokk la, mu ma miin jege ma, nga dem laaj ko ne ko kuy Sëñ Modou Astou, ndax wax dàq na ko wala ragaloon na ko. Loolu moom amu ci problème. Ko wala dem, loolu moom maa ngi ñaan kenn nit rek nga dem ci sama mbokk nga laaj, bala nga dem ci sama mbokk nga laaj, amu problème yooyu. Bu dee mbirum Ousmane Sonko itam ba tey gis-gis ba ma ci amoon bu ko raw laa ci am tey ji. Dégg nga, idéologie politique wala idéologie économie bi Sëñ Tuubaa tëraloon ak moom sa bopp.
Waaw.
Moom Ousmane Sonko ci benn ko ci moom. Ci benn ko ci moom. Ndax nag léegi ñun Yàlla daf ñuy royloo ko toll na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ñëw ne man maay moom. Xarfan bi xarfin. Sëñ Tuubaa ñu ko wax de. Gis nga ba ne maay moom, xam nga lu mu ci jublu? Mooy man aqsamtu billahi inni lin nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaa. Mu ne giñ naa ci Yàlla, giñ naa ci Yàlla, Sëñ Tuubaa moo wax de.
Waaw.
Mu ne man yonte mooy sama Yàlla laa gëm, yonte mooy sama xarit, mooy sama soppe. Dana lu mu bañ bañ naa ko, lu mu bëgg bëgg naa ko.
Waaw.
Waxaat na sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man téye naa ko jàppin woo xam ne nit mësu ko na déwee.
Waaw.
Daal ne man day doo fas naa doon ab surgaam bu koy liggéeyal ba ilaa yawmil xiyaamati. Bu ñu la waxee loolu mooy Sëñ Tuubaa dafa jël sunna yonent bi téye ko ba mu set wecc. Wax naa ko dem benn waay, ma ne ko Sëñ Tuubaa mooy yonent bi, mu bëgg a toog di ko sikki sàkk. Ma ne ko man loolu suñ ko waxee xam nga lu ñu ci jublu? Mooy aw na ko fa ko Yàlla sant mu aw ko fa.
Waaw.
Li Sëñ Musaa Ka naan ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam, te wax ji moo ko wax ba ko Yàlla ba ko noonu yóbbu, ku ñuy ngaat wax ji daa juyoo ak boroomam.
Waaw.
C'est-à-dire mooy kon sang bi man su ma moom moo yonent bi alayhi salaatu salaam xarfan bi xarfin la, mooy da koo topp Yàlla ndax kan la fi rasul uswatun hasanatun. Léegi nag Yàlla digal nu ñuy roy yonent bi, Sëñ Tuubaa digal nu ñuy roy yonent bi.
Waaw.
Kenn mënut a tee ba duñu roy Sëñ Tuubaa.
Lu wér.
Dañu koy roy ba dañ koy bëgg, dañuy am ay qualité yu ñuy jeex ci moom di ko jëfandikoo. Bu ñu mënta dajal léppam it, danañ ci def noo xam ne ëllëg ku deful ni moom ñoo la koy tane.
Waaw.
Looloo tax ñun ñu xool moom idéologie Sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla. Seet leen bu baax a baax a baax. Seet leen bu baax a baax. Murid yi nga xam ne ñoo ànd ak moom ñoo gën a nekk néew, ñoo gën a néew fonctionnaire état du Sénégal. Murid yi ñoo gën a néew ci communauté bi lu ñuy ne ñàkk ay fonctionnaire. Parce que fonctionnaire baax na, mais daf lay tënk.
Lu wér.
Weer la lay jox, chaque fin de mois nga yem ci. Loolu léegi loolu da ngeen a gëm ne loolu Sëñ Tuubaa moom la. C'est-à-dire mooy jumaay Jurbel jii nii. Bi mu koy tabax lan la wax Seex Issa Diène mi jiite woon liggéey bi? Ba gouverneur général da cee bëgg a jàpp, Seex Issa Diène ñëw di ko ko tàggu, da ko ne Issa Diène wol fere yëpp nga dajale ma. Seex Issa Diène ñëw. Mu ne ko lu gouverneur wax, mu ne ko lu commandant cercle sax la lu mu wax, mu ne commandant cercle daa bëgg a jàpp ci liggéey bi. Sëñ Tuubaa ne ko Issa Diène waaw kay, loolu tax mu woolu leen. Adduna la ca biiram. Lu ngeen ci bëgg te di ko def, dajale leen seen wërsëg ak seen ñax ngeen def ko ci, fu mu yem ngeen yemale ko fa te dem wutal lu ngeen ko mottale. Ngir lan? Man ngeen mën a moom seen bopp. Loolu la wax de.
Waaw.
Ngir ngeen mën a moom seen bopp. Autoroute péage yi nii tubaab bi ñu ko fiy teg, bu fekkoon ñun suñu alal la, est-ce que nii mu tëddee lay tëddee? Malgré suñu alal la de, mais jëm procédure mooy procédure tubaab.
Waaw.
Terre bi aussi la même chose. C'est-à-dire loolu da ngay gis ne moom Serigne Touba su fekkoon moom moo moom terre di ko defar, moom moom autoroute di ko def, boo defee pare du demee nii. Serigne Touba amul lu mu mas a defal nit gannaawam mu topp ci di ko ci sonal.
Déedéet.
Ñamu seexal defal leen barke ak daraja. Ña ngay defar ay kër, ña ngay jëndi oto, ña ngay def lu ne ci àdduna te mosu leen woo laaj leen ko. Moo ne moom nekk na gànnaar de, di waxtaan ci biir mbooloo yi Serigne Baye Sarr Diop.
Waaw.
Xam nga waral waxtaan wa? Dana nekk gànnaar la dund ba jafe lool. Ba mujj gi nee nañ nit ko dafa lu dul benn saakub dugub bu nit ñiy dundee. Sëñ bi mujj ko xëy dalay day nëq dugub, wallahi jox la. Xel la genn kaw sa ndox jox la. Di leen waxtaanal ci yonte bi ngir bëgg ñu fàtte xiif yeeg yooyu.
Waaw.
Xam nga la ngir bëgg ñu fàtte xiif beeg yooyu. Ndeysaan benn bis muy waaraate, majzub bu mag ba Cheikh Ibra Sarr ne ko daal, ah waa sang bi man de jaaxle na, man ba may ñëw fii di la seet si, jaar naa kër Ibra Fall, ma ngi mel ne àjjana. Ma jaar kër Cheikh Anta Gaawaan, mel ne àjjana. Sa xarit ba, sa mbokk ma, sa xalifa ba, sa xalifa ba nga xam ne ba ngay dem géej gi moom nga dénkoon yoonu muy Cerno Ibra Faati, mbiram jaar naa fa. Waaye ma nga mel ne àjjana. Waaye li ma jaaxal mooy sa kër gi. Mu ne ko man Ibra Sarr, Ba may wax nga may dagg, damaa defoon lu ne nga may wax, xëy ndiki mbiri àdduna yi rek nga may wax. Ne ko moo ne loola ci seen kër yi de, man maa ko fa ba. Te ku ko sikki sàkk du fa yendu. Waaw, léegi loolu nan nga ko mën a jànge? C'est-à-dire kooku bu fekkoon li muy def da ci day santas nit, day santas nit. Est-ce que loola bala ko def kër kenn du ko def biir këram? Du koy santas kenn. Comme kenn santasut kenn nag, man kenn mënu maa fex ba santas ma ci moom. Kenn mënu ko, kenn du ma santas parce que ma moom du santas kenn. Je pense que du santas kenn nag, kenn mënu maa santas ci moom.
Waaw, yaa ngi koy wax léegi ci biir di wax ne yonent bi dañ ko fee indi pour ñu di koy roy. Léegi tey bu ñu demee ba nga xam ne waxoon nga ne Serigne Touba bi ñu bu ko tubaab bi di jàpp di ko yóbbu, idéologie lañ ko jàppee, mu indi ay coow yoo xam ne ñu ci bari dañoo jàppe ne daal waree suta comparer Serigne Touba ak Ousmane Sonko. Mais est-ce que ndax comparaison la wala référence boo jëlee ci moom la?
C'est-à-dire sama xalifa bee ma ba ca kër ga.
Waaw.
Képp laa la wax, comparé wu ma ko Ousmane Sonko laa la wax. Kon xam nga sëñ Touba waxu may waxam kon. Dama ne man ak Ousmane Sonko nañ gëm idéologie bi fi sëñ Touba indi. Gëm nañ ko, gis nañ ko, ñu ngi koy doxal. Loolu lay wax ci loolu laa wax.
Waaw.
Beneen baat ba ca tab bi muy baatub sell ga, loola mooy la nga xam mooy saq fu lisaan rëccee ci man. Ci loo xam ne ginnaaw bi laa yëg te man lii wax naa ko. Léegi nag man dama ne woon julli ak woor taxul ñu yóbbu ko. Lii laa bëggoon a wax. Te loolu mën naa la ci jox ay firnde. Firnde yi ma la ciy jox mooy sëñ Fallou. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee fekk na baayam di julli di woor.
Waaw.
Ndax jullee koor gi ma baayam, ndax kenn du ne ma day moo doon desale daawul julli daawul woor, loolu kenn du ma ko wax.
Déedéet.
Waaw, kenn du ma ko wax mukk ilaa yawmil xiyaamati. Kenn du ne moo doon desale itam dëkkutoon ci Sénégal gi.
Waaw.
Est-ce que mas na am benn malcontence yi ak tubaab bi? Kenn du ko dégg. Ñeneen ñi nga xam ñi ngi woon ci réew mi itam nekkoon encore une fois ay kilifa ci seeni turuq.
Waaw.
Kenn du ne ma tubaab bi jàpp na leen. Xanaa kenn du ne ma ñoom daawuñ julli daawuñu woor, wala seen julli seen woor dañ ci daan dugal naka su dul noonu, loolu kenn du ma ko wax. Li tax nag sëñ Tuubaa dikk daal di def noonu yi, tubaab bi daal di am ak moom problème. Ma jox la ci ñaari misaan. Benn misaan mooy sëñ Tuubaa, xam nga ne permis de construction jumaay Jurbel, xam nga ne tubaab bi ñoo ko jox.
Waaw.
Waaye léegi ki lay jox, ki lay tere julli moom, naka la lay joxe permis de construction boo xam ne ba pare da nga fay julli?
Effectivement.
Loolu moom nañ xalaat, xel xalaat day jariñ.
Lu wér.
Ki lay tere koor, sëñ Tuubaa bi mu ànd ak ñoom, sëñ ki lay tere julli ba tey. Est-ce ñun ñëpp dëppoo nañ ci, accepté nañ ne sëñ Tuubaa julli na ci bureau Ndar bi 45 minutes ñaari rakk? Man ñëpp accepté nañ, kenn weddu ko. 45 minutes mat na ko. Xanaa kon Baqara ak Ali Imran la fa jàng.
Waaw.
Bi mu duggee ne ci bureau Ndar, man ki ma ko nettali sama sëriñ bi ma jàngal la.
Waaw.
Sama sëriñ bi nijaayam moo ko nettali. Nijaayam ma ko jàngal moo ko nettali te nem nee na daa xamoon sëñ Tuubaa nii mu ma xamee, loolu la ma wax. Nee na ma nit ñi dañoo defee ne buy julli ci bureau tubaab bi da leen di agressé leen tooñ. Déedéet. Ne ma da ko bëggoon a bëgg ba nga xam ne tey jii boo ko ne woon gane sama képp, bu loolu day gane sama dikkee bu nuyoo yow la muy jëkk def julli lay doon. Neen du ko bëggoon, nee na moom foo ko fekk day julli, day julli rek. Daa bëgg ak julli. Julli nga julli na 45 minutes ci bureau tubaab yi, tubaab yi ñoom ñi ko xool.
Waaw.
Defuñ ko dara. Diirum li mu ànd ak ñoom itam, xanaa kenn du ne ma li mu ànd ak ñoom ne ci bato bi kenn du ko du julli. Boo ne Abo Mahamad Abdallah Sinqiiti ci téere ba ñëw an Nafaatul Miski fi siiratil Mbakki.
Waaw.
Nee na Sëriñ Tuubaa ko wax ne ko njàpp la ma yéegee woon ci gaal gi moom laa wàcce waate. Moo ko wax, nee na ñu ma way Sëriñ Tuubaa ne ko, ma way Sëriñ Tuubaa ne ko fa boo rekte awlaadan wa boo rekte waalidan wa boo rekte ixwaanan wa boo rekte maxsara fa man saa afal yoon man saa faak soo fa waylaka yaa san na ko de waylaka waylaka. Moo ko way loolu. Def na ci moom téere bu mag, an Nafaxaatul Miskiya fii siiratil Mbakki la téere bi tudd, maa ngi ak moom.
Waaw.
Nee na sëñ bi ne ko ne bi mu demee ba waxtu jot woo xam ne nee daa bëgg waajal julli gi. Nee na daa ca duusu ca wanagu gaal gi pour bëgg a waaj. Nee na bi mu duggee dafa seexlu wana wi. Nee na mu far ba ko. Nee na njàpp lii da yéegee gaal gi moom la ko wàcc. Nee na te am na 15 fan ci biir gaal gi. Xanaa loolu yéeme na lool. Te moo ne bokk na ci li yàq am njàpp rek nelaw. Nelaw bu diisee, naw mun saxiilun. Yaa nga naw mun saxiilun boo xam ne nelaw yoo xam ne dafa diis. Encore une fois te gàtt xasiir. Ba xam nga day yàq njàpp. Kon Sëñ Tuubaa am na 15 fan ci gaal gi yoo xam ne maanaam bët bii gëmmu ko ngir nelaw. Bët bii gëmmu ko ngir nelaw. Bari na ci yoo xam ne loolu du débat bi. Dégg nga léegi nag lan moo tax nag tubaab yi di ko gis muy julli, ñu ànd ak moom muy julli? Ba ci sax fës na ne yelli sëy. Yelli sëy nettali na ne loolu ma nga ca téere Seex Ahmadu Lamin Dagana ba. Ma nga ca boo demee ca bi Sëñ Tuubaa defaree jumaa ji ba pare, yelli sëy dafaa ñëw. Fekk la waral di ko yelli sëy ga mooy jëm yelli sëy. Sëñ bi da doon dafa defoon benn, bi ñu demee fi quartier gi nekk ci tubaab yi, dafaa defar ay bant nii di ko jullee. Mooy bi naan tubaab bi ñëw ne ko julli xew fi, Bul ñoxatal sa jullikaay bii xaju fi. Mooy li Sëñ Musaa Ka di wax noonu. Nee na bi mu dikkee, benn waa ci soldat yi daal di sampi bant yi Sëñ Tuubaa wërale. Yelli Sey ne ko: "Li tax ngay dindi bant yi? Yow bant yi yàqul loolu dara. Te fii mu ko def garaaw." Te moom Sëñ Tuubaa bi muy def loolu, tubaab bi ñu ngi koy gis. Yelli Sey ne ko: "Man bant yi dinaa ko defaraat ni mu meloon." Parce que da ko mandargal ab jullikaay. Waa ji ne ko: "Doo ko fi def." Sëñ Tuubaa nee na ñu xëy moo yóbbu Yelli Sey ñuy xeex. Suba ba ngoon nee na ñu ngi xeex. Ñu naan daat. Nee na maa ngi toog fu ma dégg leen ñu yatt rek, ñu ne ñuy xeex. Nee na beru jàppaat jàpp ci Yàlla. Nee na keroog Njool Màkka tàmbal ko jumaa boppam, da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma te léegi nga daal di dellu yeesal ko mooy maanaam yi. Bi Yàlla dogalee ba sang bi ñibbisi nag, ba Seexul Xadim daa defar jumaa ji ba mu pare, Yelli Sey dafaa ñëw di ko siyaar, jógee Ndar, am ndar-ndar la. Bi mu ñëwee, Mouhamadou Lamine Dagana nee na man mii la ko Sëñ Tuubaa booleel ne ma àndal ak sa waa ji muy sët sama jumaa ji. Nee na Yelli Sey mi sël na ko sahran wa batnan daaxili yéen, nee na biir ak bitti la ko war a xool. Nee na ba mu paree mu ñëw ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa di ko tooñ ndeysaan. Ne ko: "Haazihil masjid kayfa kaan masjidul xabl, jàkka ji nu mu def ak suñu jàkka joojee?" Mu ngi koy tooñ ca bant ya. Mu ne ko: "Laa munaasabata baynahuma, yemuñu de, ako ñëw wute ay yéemu ndeysaan." Pour nga xam ne léegi tubaab yi idéologiquement, keroog bi ko Lat Joor, keroog bi Ahmad Ndumbe Mar Sylla, xam nga Sëñ Tuubaa moo wax Mamadou Lamine Dagana ne ko: Ahmad Ndumbe Mar Sylla day musuma gis lu dul ne dafa jël bayit yii nga xam ne am naar da koo wax ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, di ma ko mawal, mooy fakam abin xat xalaa bib nin sura sarafin kama xalat bi rasulillahi xadnaanu. Mais da ko wax ne ko daal bari na baay yoo xam ni, bari na doom joo xam ne ay baayam ak i doomam ak i sëtam ak i mbokkam, ñoom ñëpp dañ koy damoo. Comme ni xeetu giirug Adnaan di damoo Rasulullah. C'est-à-dire mooy Sëñ Tuubaa bi mu dikkee ci li mu fekkoon ci waa Mbàkke, ñu ciy xëy ak a gont, mooy jàng ak jàngale ak bay. Mooy tool la boo xam ne de ci lañ ko yar, ci la gim, ci la xàmmee. Tool la boo xam ne lislaam gërëm na ko, ndax ña ci nekkoon di ci ay waajuram, Yàlla gërëm na leen. Li tax nag mu jéggi fi loolu lépp, avancé na ci leneen ba am problème yii mu am. C'est ça le problème. Parce que keroog suur bi papaam nelawee rek, bu dee yaa ngi bàyyi xel bu baax, bokk na ci Amadou Massil bi ñuy dem, bañ ko dencee pare, da ko dama bëggoon ñu dem nga jaala ji Lat Joor, bu ñu jógee ca Lat Joor nga nekk li ñuy wax ab xaadim, maanaam nga nekk président Cour suprême wala nga nekk àttekatam. Mu ne leen bu dee jaala ji Lat Joor man mën naa ko. Wax sew sew a ngi foofu de, Sëñ Fallu. Waaye bu dee nag nekk la ca des moom, loolu mënuma ko. Waaye léegi ki sa baay faatu, yow buur yaa ko war a jaale ji, wala buur moo la war a jaale si?
Dëgg dëgg.
Buur la war a jaale si. Maanaam moom dafa jël ruux sax, maanaam dafa yolomal ne aw ma problème ak Lat Joor. Aw problème ak moom mooy bu dee mbirum jaale képp, malgré moom moo ma war a mën a jaal si, ndax man mii la sama waajur wàcc. Man mën naa ko jaale ndax xaritama, amul problème. Ngir xam ne loolu du mën a nekk, ndax ndëgg, ndax la muy teg ca kanam mooy tax du sotti. Mooy dana leen nag, waaye lu loolu weesoo mooy dem di nekk ci wetam, nekk ab attekatam, loolu moom du ma ko mën, parce que mbir àdduna yi man damaa taxut a jóg. Xam nga ma la wax bu baax. Mbir àdduna yi dafa maa taxut a jóg. C'est parce que mbir àdduna yi taxumaa jóg, taxumaa jóg. Kon ñoom danañ comprendre que ne kii fañ ko bëgg a yóbbu mu dem fa, du fa dem. Lan moo tax nag Serigne Touba demu fa? Bu doon ko gàtt vision, koo xam ne maanaam amul problème ci li ñuy wax politique sociale, amul problème ci li ñuy wax liberté culte de la culte wala et cetera. Day dem tafu foofee rek, wéy ni nekk ci position yooyu, weeru dañu fay ko. Mooy li ma ne woon, salaire da lay tënk, te pourtant salaire lañ ko bëggoon a jox fi saase. Mooy moom moo ne dañ maa bëggoon a jox salaire. Ñoom dafa wax ne xaaloo leer kan li abwaabi salaatini taxus jawaa isa tuxni kulla maa hin. Taxus jawaa isa mooy dañ maa bëggoon a jox salaire boo xam ne bu weer dee nañ tuxni kulla maa hin, dinaa ci mën a satisfaire sama njaboot. Waaw, loolu lañ ma diggoon de salaire. Ma ne fa qultu hasbi rabbi waktafaytu bihi li annahu jàll yox na ni woyn. Nee na ma ne leen man doyloo naa Yàlla, Yàlla doy na ma. Waxaat na ci benn san xaalu safihun li sarfi hanhuma basari wa raxbati han si wal insaani fi basar. Ma ne daa dañ man damaa dof, ku deseet laa ko manqué laa, ngir dañ maa bëgg a yóbbu di ma daggal salaire, may am samay xéewal. Nee na ma bañ loolu, ñu daal di may écraché ba daal di may bañal. Waaye daal in safahooniya fii wirdin axasu bihi li say xisi daje fa ahlal xayri fil xabari fa qultu xallu sabili watruku asli maa la siwa taatu rahmaani min watari. Xam nga in gi mu wax, in gi mu jëfandikoo, dañuy wax ne in xarfu sarta jaasimin tujj sama fex la ne al awalu fexlu sart wa sayni jawaab. Dana in foo ko fekk xarfu sartin, maanaam dafa sart mbir. Mu ne in safahooniya, dem da ngeen maa doy dal fii wirdin axasu bihi li say xisi diya fa ahlal xayri fi xam ne fa qultu xallu sabili, qultu jooju mooy jawaab ji. Mooy nee naa leen kon bàyyi leen ma. Fa qultu xallu sabili watruku asli, bàyyi leen maa yedda. Man ba féete woon ak Yàlla te Yàlla dana ma féete. Bu fekkee ànd gi ma ànd Cheikh Sidiya Baba tax ngeen may tuumaal, amul problème. Xam nga tubaab bi, ma joxaat la beneen misaal. Ba mu nekk Cheikh Sidiya Baba jël fa wér di yeesal ko, mooy lii ma la wax di damoo ne man taalibe Cheikh Sidiya Baba, Cheikh Sidiya Baba laa. Sëñ Tuubaa ko wax de. Bi ko tubaab yi dee jàpp, bi Cheikh Sidiya Baba ñëwee di def intervention, xam nga lu tubaab bi wax? Tubaab bi dañ ko ne: "Ñëwal, Cheikh Sidiya Baba ne moom daa dis mënta daa di bind lettre, tubaab bind benn lettre. Ne ko damaa bëgg nga xam ne man, tubaab bi gouverneur général wax lii de. Cheikh Sidiya, yow xarit gi doxoon sama diggante ak yow ak kóllëre gi day yokk waaye du wàññi ko. Ne ko amul benn problème, day yokk. Ne ko sax dinaa la defal xéewal yoo xam ne di nga xamee ne man xarit gi ma jàppoon ci yow du dara. Ñaan gi nga ñaan intervention jox Ahmadul Xadim ma gàntal la, du caage ne dama laa ba wala dama laa mer wala damaa wanante yow gannaaw, sa xarit sama xarit nga yow. Ne ko waaye sax dafa am loo yëgut. Moom mii di Ahmadul Xadim dafa am ci lu mu nekkoon, loo lam nekkoon dañ jóg na ca de, mi ngi ci leneen.
Mi ngi ci leneen.
Wallahi loolu la ko tubaab bi wax. Da ko ne lam nekkoon jóg na ca, ma ngi ci leneen.
Te jamono boobu mi ngi continuer di jullee ko woor ak Li ko diine sant.
Mi ngi def lépp kay. Lépp mi ngi koy def.
Kon bàyyiwut loola.
Mi ngi def lépp. Mi ngi ci leneen la ko.
Leneen li mu koy wax noonu.
Loolu la tubaab bi du leeral. Duñ ko leeral mukk, te sëñ Tuubaa du ko leeral.
Waaw.
Xam nga sëñ Tuubaa li tax leeral gi mu amul solo mooy sëñ Tuubaa, gis nga sëñ Fall, foo fekk kuy diglee ka tere, sa ab sarax yu képp la. Diglee tere ab sarax yu moo koy def. Waaye nitu Yàlla dëgg boo nekkee ci waañam, gis nga lam lay digal, bala la ko digal, dala lay may kàttanu ba ko ba pare nga door a baatum di baatu bàyyil ci moom.
Waaw.
Lam lay tere itam dala koy baloo ci baatin ba pare door laa baata baal. Ñoom duñ digal nit mu def ko, luñ tere nit mu ba ko. Da ngay dégg sëñ Musaa Ka naan ku képp ku jàpp na ngaa dem ba defet bëgg na maay moroomam, na def li mu def te wax li mu wax boroomam. Ba muy lim ne te bu mu diglee ko aaya ci wàllu bakkan di woote ca kaw te biir ba gisul boroomam. Maa la bëgg wax na kon koo gis muy woote nii ab sarax yu la. Defal ak baal. Ab sarax yu moo koy def. Ci tasawuf nag laa la wax. Tasawuf laa la wax. Ba tey alxuraan nangu na def leen baleen.
Waaw.
Al sarax yu sarax nangu na defal ak baal. Waaye c'est-à-dire mooy melakaanoo sa jëmm noo xam ne bu yàggee, ki ànd ak yow day bàyyi lépp te doo ko tere.
Waaw.
Sëñ Tuubaa du tere nit, du ko digal. Boo demee nag ci xasiidaam ya, dem ca lam bind, mun wasatukum yaa man taxal loxo bi yaa, maa ngi leen dénk yéen ñi nga xam ne aju ngeen ci man, ngeen ba antatru ko muharram dama kuré.
Waaw.
Kon nga ne li ma wax du dëgg, ndax dëgg la ne foofu tere na, waaye li may wax ni wut foofu dafa gën a profond loolu.